Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di dalal jàmm seen télévision majeure, fas yéene jox leen seen xibaar météo. Li gën a fës xibaar bi mooy que seddaay bi nañ ko nemmeekuwaat si guddi si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Toujours si tefes bi, suñ fa desandee si ngoon si, nañ gis ne que tàngoor bi dina fa wàññeeku bu baax, wante suñu xuusee si biir réew mi, foofu nañ gis ni que tàngoor bi dina desandi bu baax, rawatina si gox goxaan yi nekk si penku réew mi. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ne que asamaan bi dina leer si gox goxaan nekk si biir réew mi, que naaj bi dina génn bu baax. Wante suñu desee toujours si naatal bi, nañ gis ni que am nañ toujours ngelaw géej, ngelaw bi nga xamante ni day ëpp gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Loolu mooy jox si wàllum prévision tey su guddi que asamaan bi dina leer, bidéew yi nañ feeñ bu baax. Suñu xoolee tamit si wàllum seddaay guddi bi, nañ gis ni si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi, diggante Ziguinchor dem Dakar, Thiès ba Saint-Louis, foofu la seddaay bi, foofu lañ koy gën a nemmeeku. Ziguinchor nag niñ fay xaarandi 18 degré, 18 degré diggante Dakar ak Thiès. Suñu demee ba Ndar tamit, foofu ñu fay xaarandi 18 degré. Suñu xuusee si biir réew mi, nañ gis ni que température nañ ëpp 20 degré. Suñu demee ba si gox goxaan yi nekk si penku réew mi, diggante Tambacounda, Kédougou, Bakel dem ba Matam, foofu nañ gis ni que tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku, rawatina si Kédougou. Foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak 7, 20 degré tamit ak 7 ñu ngi koy xaarandi si gox goxaan yi nekk biir Bakel. Suñu demee suba si ngoon si, nañ gis ni que asamaan bi dina leer, naaj bi dina génn bu baax. Suñ xoolee tamit si naatal bi, nañ gis ni que ngelaw yi nga xamante ni géej lay jógee, moom la ñuy gën a gi prévoir, moom la ñuy prévoir si gox goxaan yi nekk si sow réew mi. Loolu mooy waral ni que température si sow réew mi dinañ wàññeeku bu baax, rawatina si Dakar. Dakar foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 2. Suñ demee ba Saint-Louis, 20 degré ak 7 lañ fay xaarandi. Suñu xoolee bu baax tamit si naatal bi, si biir réew mi, rawatina si digg réew mi, si penk réew mi ak gox goxaan yi nekk biir Casamance, foofu nañ gis ni que tàngaay bi dina fa des. Suñu xoolee Casamance, foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré, 40 degré ak 1 ñu ngi koy xaarandi si Kédougou. Suñu demee ba Tambacounda tamit dina tàng lool si ngoon si, ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 2, 40 degré ak 2 si penku réew mi, si gox goxaan yi nekk wetu Bakel. Wante tàngaay bi fi ñu koy gën a nemmeeku mooy si Matam. Matam foofu température bi dina yéeg ba 40 degré ak 3. Kon mbokk yi, si tënk, tàngaay bi dina desandi si biir réew mi, wante suñ demee si week-end bi, nañ gis ni que tàngaay bi dina commencé di wàññi ko waat si réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi, Dakar ak Ndar. Foofu nag tàngaay bi du fa tar lool. Foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 2 dem ba 20 degré ak 7 si gox goxaan yi nekk biir Ndar. Guddi si nag seddaay bi dina fa desandi, rawatina si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon xibaar, ñu ngi leen dox di daje ba suba.